Tey encore ñëw wootaat. Et puis ñun affaire masque yi 2 milliards 500 la, 0,025 %. Mi ngi mel ne nga jël ak géej, jël fi benn kaas bu ndaw jox ñu ko ñu ciy liggéey. Ana ñeneen ñi nga xam da leen joxoon ay 500 millions, 500 milliards, 300 milliards, 400 milliards? Pourquoi ñu sélectionné quatre ministres? Ana yeneen ministres yi? Ana ñeneen ñi? Wala man Moustapha Diop, man maay nooy neex ba nga xam ne saa yu ñëwee rek yëkkati sama unité parlementaire dem jaar seen yoon. Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg.
Pour ñi ko xamul nag, kii mooy Moustapha Diop, nekkoon maire Louga, nekk biir APR Benno Bokk Yaakaar, ba pare nekkoon ci nguuru Macky Sall.
Naby Vision.
Moustapha, xam nga Olof Njaay dafa ne ki yor leket gi di nax béy bi ak ki dikkee béy bi ginnaaw jàpp tànk bi, ñoom ñëpp seen pexe mooy jàpp béy bi. C'est la même chose. Donc mënuñu ne kenn def na pour l'instant, kenn deful pour l'instant, ndax yoon dafa ne même bu dee nit da nga koo jàpp en flagrant délit muy sàcc, il est présumé innocent ba keroog ñu koy atte daan ko. Mais Moustapha, affaire alal réew mi, c'est pas une question de chronologie, c'est pas une question de chronologie, mais c'est pas une question aussi de quantité, c'est pas une question de qualité, c'est une question de démarche. Kenn du dicté yoon nooy doxalee, jàppal kii, bàyyil kii. Non, non, yoon mooy xool di ko gën a jege mu jàpp loolu en attendant keroog muy xool leneen. Mais chacun aura son tour, c'est le coiffeur. Moustapha, chacun aura son tour, c'est le coiffeur. Ku sàcc 500 000 ak ku sàcc 100 000, ku sàcc 1 million, 1 milliard, 5 milliards, 1000 milliards, képp koo xam ne dangaa laal alalu Sénégal, détourné ko, muy xaalis muy suuf, di nga rendre compte. Donc ñu commencé ak yow wala ñu mujjee ak yow, ñoo ci yem rek. L'essentiel que des comptes soient rendus. Reddition de comptes de gré ou de force, c'est une demande sociale. Donc du question yow lañ njëkkee wala kee lañ mujjee. Non, non, c'est une question de reddition des comptes. Des comptes seront rendus et le peuple sénégalais attend ça.
Naby Vision.
Wasalaam.
Yow man damay bëgg a jomme, man damay bëgg a waaru. Waaye yéen Kirikou doon wax nii, ah, Yàlla de mën na lu ne. Ma ne ko Yàlla de mën na lu ne moom. Te Seydina Ousmane Sonko moom it jooyee grand, waaye Seydina Ousmane Sonko itam n'est pas petit de. La mu waxoon, ah, Yàlla baax na. Comme ni nag yaa ko waxee nii Kirikou, te yow mën nga lu ne, ndax Kirikou est petit mais trop intelligent. Comme yaa ko waxee nii, dañoo bëgg nga dem ci sa mbokk yooyu ngay leen ñu delloo li laay war a suuli, nañ ñu delloo surtout 200 sëñ Mountakha yi soxla nañu ko, xaalis bi soxla nañu ko ci réew mi, jox leen ñu ko. Te Kirikou mag day xam ni mag la. Barki Démboo Njaay yéen la woon, tey yéen la woon, yéen a waxoon démb, yéen ay waxaat tey. Mag day xam ni mag la. Comme nag yow waxee nga ko nii, xam nga ni président Macky Sall moo doon caxat-caxatee alal wi, amatul lenn luñ siy teg sudul di la sant di la gërëm. Sas nañ la mission bi nga wax ñooñu ministre yeeg yooyu ñoom xeet googu ñu delloo lu ko, dégg nga.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki patriote yëpp, maa ngi leen di bëggewaat bu baax. Jumaa mubaarak. Réew mi moom nit mënu fee nekk te doo wax. Dañuy wax ci kàttanu suñu borom di gunge. Tey nag assemblée nationale ñaari njóobeen lañ fa yóbbu woon pour dindi seen balaanu kilaa, dindi nañ ko te am na ñeneen ñu desaat. Ñii nag ay saay-saay lañ yu bëggul réew mi. Moustapha Diop lañ déggu ci kàddoom mu ne am na ay ministres yoo xam ne joxoon nañ leen 500 milliards. Ana ñooñu? Xanaa moom lañ yàpp. Saa bu ko neexee rek dindi seen balaanu kilaay, jërul ngeen di yàkkamti. Képp ku bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar, yéen Pastef, gouvernement bu gouvernement bi yëpp, sénégalais dañ leen da sas nanu génne xaalisu réew mi, xaalisu mbooloo bàyyi fa la tudd. Képp ku ko nanguut a génne bien yu mu am ci réew mi, jaay leen lépp dugalaat ko ci réew mi, ndax jaamu Yàlla gënta rëy loolu. Xaalisu mbooloo bàyyi fa la tudd, ñu dugal ko ci réew mi mu jëriñ sénégalais yépp.
Naby Vision.
Waaye dafa am loo xam ne dafa war a jeex tàkk ci Sénégal. Buñ la falee rek nga yaakaar ne yaa moom nit ñi, di reewantu, ngay mag wala ngay daw, xaalis buñ la jox nga lekk ko, takke ko ay lu ma xamul. Loolu dafa war a jeex tàkk ci réew mi. Pastef yéen nit góorgóorlu leen, alalu mbooloo bàyyi fa la tudd. Lu toll nii bu leen ko laal ci alalu réew mi, parce que ala kulli xaal wàcc moom da ngeen koy def, waaye dina yeex lool parce que danañ leen gunge, mais da ngeen wàcc incha allahu rabbi. Lu yeex nag lay doon. Moo tax bàyyi leen fa alalu mbooloo. Képp ku ko ci def it, boo wàccee lii moo lay dal.
Waa Bennoo nag lii mënul ñàkk, parce que seen njiit Macky Sall moo baaxul woon, loolu mooy dëgg. Am na ñeneen ñoo xamante ne yóbbu nañ cour de justice le 8 incha Allah rabbi, Ismaïla Madior Fall ak Moustapha Diop mi ak Mansour Faye. Dem leen ba sës ci miir bi, dañ leen koy ñaan. Loolu aw sas la woo xamante ne réussite gënta rëy, réussite gënta rëy. Sàcc yi àndoon ak Macky Sall ngeen guq ñu guqi alal jëpp delloo ko ci réew mi, loolu réussite totale la, te ñu ngi leen koy ñaan. Dem leen ba sës, bu ngeen ci gisee sama mbokk na ko guqi wala mu dem ci kaso yi. Bu ngeen ma ci gisee, du ngeen ma ci gis, mais damay misaal, naa ko guqi ci kàttanu suñu borom, dëttam te tëdd prison. Loolu mooy dëgg. Yàlla defal ñu ci réew mi jàmm. Yéen a ngi doxal, suñu xol mi ngi sedd, ñu ngi leen di accompagner, dox rek jëm ci ba ko suñu borom dogalee. Bu leen tàyyi, bu leen sonn, waaye ñu nit duñu tàyyi, duñu sonn. Leen rek leen soxla ci yéen, génn leen di communiquer ak sénégalais fu ngeen toll. Communication bi yokku leen ko, sénégalais ñu ngi leen di bàyyi xel, ñu ngi leen di déglu, ñu ngi leen di accompagner. Administration bi ni muy doxee, suñu xol sedd na ci, yokku leen ko, dina baax incha Allah.
Ndekete lii la woon ah. Sénégal ay nappante kese fi am, nappante kese. Ku la ci ëpp fit rek gaan yaay taxaw ca kaw. Prôner la médiocrité, wala ne man je suis un intellectuel, man damay wax ak président yi, damay toog ak kilifa yu mag yi, xam nga, détenir le monopole de la vérité, taxaw far force nañu fii ngeen di xool. Ndekete loolu moo fi amoon ah. Léegi nag loolu moo dëgg jeex fi tàkk. Gars yi, naa leen patriotiquement tey ci 15 heures live, incha Allahu rabbi, 15 heures et demi ñu taal live waxtaan ci li nga xam ne moom moo nekk médiocrité bi nga xam ne ñii moom lañ doon prôné. Nga xam ne à chaque fois ñoom dañoo war a xool population bi li muy dund.
Naby Vision.
Ñu koy wax, mais déedéet, opposition boo xam ne la à chaque fois day jéem a tirer ci kaw gouvernement bi, du xool lenn loo xam ne gouvernement bi def na ko ci lu baax. Mu am ay opposants yi ñàkk fayda yoo xam ñoom ñoo war na porter leur responsabilité, taxaw opposé ak gouvernement bi, mais duñ ko def. Il préfère dem ci ay nit, ay soi-disant influenceurs, ay soi-disant tiktokers, di leen fay xaalis pour ñuy def li ñuy def. Ñoom ñoo ko wax de, seen biir la rek, seen biir la. Sénégal daal nappante la quoi, ku la ci gën a bari wax, gën laa rafeti mbubb, dàq laa sol yi lunette, gën laa sangu, gën laa diw, kon kooku daal mooy nekk koo xam daal moom la. Mais gàtt si yow dama liggéey sa BFM bële ba pare, koo ci gis si ñoom nag amul kenn ku ci am parcours bu rafet. Man xaw ma tax Sénégal ñi nga xam ne ñoo amul parcours rafet ñoom ñooy xasaate, ñoom ñooy saagawaate. Ngir Yàlla ak yonent bi, yéen seen démb rafetul, seen tay, seen barki démb rafetul, seen tay rafetul, te seen suba du rafet. Après ngeen bëgg ñoo napp quoi, bëgg ñoo taxaw suñu kaw, yéen intellectuels yi, yéen am temps d'antenne, yéen détenir le monopole de la vérité, fu ngeen ñu xool loolu la ñuy xool. Loolu jeex na de, nappante bi dafa jeex takk. Bu ngeen ne xaala laahu xaala rasul, nit ñi ne xaala laahu xaala rasul. Bu ngeen waxee ne xaala laahu xaala seytaane, ñu ne xaala laahu xaala seytaane. Bu ngeen fi waxee ne xaala laahu xaala politique, ñu ne xaala xaala politique. Point final. Instant bi toll nii, jeunesse bi dañoo éveillé, jeunesse boo xam dañ ne dañoo bëgg baax. Ay magu jëmm taxaw ne non, du ngeen fi baaxee, parce que bu ngeen baaxee ñun suñu privilège day yàqu, dootuñu mën a tukkeeti correctement, dootuñu mën a ti am xaalis gratuitement, dootuñu mën a ti toog muy dox, dootuñu mën a tëddati muy dox. Déedéet, def seen i looxoor ba pare, après bu ngeen wëlbatikoo naan xale yi ñoo réew. Mais barki alxuraanu karim, Sénégal day baax par la force. Ma nee naa leen ban jour laay bàyyi. Passation de service diggante son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, son excellence, futur son excellence, nga xam ne day kee day nekk président sortant, muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom ñaar ñu def Ousmane Sonko nekk président entrant, ñu joxante loxo reetaan dugg ci palais ba. Foofu laay pare ci xeex bi, xam ne man sama mission jeex na.
Naby Vision.
Mais à part ça, billahi wallahi, yéen saagakat yi fi nekk di balbal lu yëpp dinañ leen teg ci taabal bi. Ndax gis naa leen jaay naan ay dañuy bind pétition. Affaire pétition faju ko de. Proposition de loi la ñuy jël bind ko jox ko benn député mu porter combat boobu noonu, ñu def benn proposition de loi boo xam ne dañ ko yóbbu à l'Assemblée nationale, voté ko. Loi boo xam ne képp ku nekk Sénégal wala nga nekk Europe, koo mënti doon, boo fi tafee benn nit di ko diffamer wala ngay wax ci moom loo xam ne dara leerlu ci bëgg a yàq der kese, ñu noq la ci kaso bi. En bon entente de salut gars yi, 15h30 incha Allah rabi live. Jaajëf, maa ngi leen di jégalu baax nag, di wax ne gëjoon naa ci kii bi, mais nag maa ngi nii ñëwaat naa.
Salaam, un autre kuluna encore. Li ma gën a neex nag si kuluna yi, ñoom liñ leen di jiiñ duñ ko weddi, mais dañ koy xeeb. Moustapha Diop nee na li ñu koy toppee mi ngi mel ni géej nga jël ci toq. Ana ñeneen ñi? Loolu de du mooy du man kese. Nee na 0,25% la xaw ma. Li ci dolliwaat mu ne moom taalibe murit la quoi. Ab murit moom du sàcc, wala sàcc gi boobu boo koy defee doo ko teg ci taalibe. Bul fàtte ni en tant que murit aussi, xaalisu Covid bi ñu leen di toppee, sëñ Muntaxa Al Xalif am na ci 200 millions. Diop, bàyyiwaaleel xel loolu, dégg nga.
Si vous avez volé, tremblez. Loolu de waxu Xaddafi la woon, kii Thomas Sankara. Waaw, tawakaltu ala laaw. Ah, ba tey rek maa ngi ci Moustapha Diop de bii di diite la ñu may. Moustapha Diop de discours na ba fee mu ne tawakaltu ala laaw.
Waa jom yi moom nangu na ne sàcc ne, mais nee na sàcc yu mag yi lan moo tax woowuñ leen. Moom lii nag mooy wax ji teer ji. Moom ne nangu na ne sàcc ne, mais sàcc yu mag yi nee na lan moo tax ñu topp ko ñeenti nii, te nee na sàcc yu mag yaa ngi fi. Ah, dina wax na de, wax na de. Waaw, Moustapha Diop. Ah, waa Diop bi man nguur ma gisal gi ñoo xam ne waxi sàcc rek lañ ciy wax. Ñoom ba ñu wàccee ba léegi toppee ni duñu randal sàcc luuba rek.
Naby Vision.
Ah, Yàlla baax na. Waaw, de wax na ne tawalkatu ala laaw, amul problème. Tafa dégg na la. Ah, mu ngi yéen ñun ay aaya ak ay xutba moo ci yem. Mooy yow suñ njiital leen gën a dégg alxuraan. Mooy yow suñu papa alxuraan la da koo naan soogal foofu nga ne dañuy xutba noonu. Nee na Yàlla la, nee na ñëpp dindi immunité, ne ñëpp voté dindi immunité parlementaire. Waaw, moom nee na ci Yàlla la wéer. Tafa waxu ti dégg nga fi wax. Tafa li nga wax nii yëpp am problème. Waaw, Tafa dama nga wuyu rek. Waaw, yow bu lijjanti keneen, yow lijjanti sa jëmm rek. Yow fexeel ba génn ci lu guute gi nga dugg. Yow fexeel ba génn ci sa bopp, bu lijjanti ñeneen. Ah, bu lijjantee ñeneen da ngay lab de. Mooy yow lu leer laa la conseil la rek bu ma lay jox en tant que sœur. Dama lay wax rek Tafa bu lijjanti, yow lijjanti sa bopp rek. Ah, Tafa nee na ah lan moo tax nee na mu ngi mel ni nga teg géej rek nga tànq ci benn siwo. Waaw, nee na léegi ñi nga xamante ni ñoo naan milliards yi lekk lekk. Assemblée nationale bi tey li ma ree. Ah, baax na. Ah, Ndeye Saly Diop Dieng ñëw na fii ñëw du ñu tàggal ay maamam. Ah, Tafa Diop, Moustapha Diop moo ñëw ne di du làkkal ay aaya. Tiit baaxul. Laay façon yi la lay def loo, da lay def loo yoo xamante ne da ngay wayade. Laay man su ma nekkoon ñi ñuy dindi seen immunité parlementaire du ma sax jël parole. Barke yaa duma jël parole, dama naan daal jël naa parole comme nee nañ dañ maa damaa taq, sama loxo dafa taq. Maa ngi leen di ñaan képp ko ànd ak mën a ko àndul ma voteel ñu dindi sama immunité parlementaire, ñu dem lu ma yoon jox ma jël. Loolu yëfu gor, waaye lii ngeen nekk assemblée bii du ngeen sax ay gor.
Naby Vision.
Du ngeen sax ay gor. Ah, may wax nga ñuy lakkal ay ak ay tawakat alala. Foofu la Tafa tëjee, dégg ngeen. Moustapha Diop de boobu la ñu may, boobu de la ñu may. Waa APR daal chaque jour ak bu bees bu ñuy may, bu kii fëlee fii, kii fëlee fee. Waaw, Ndeye Saly Diop Dieng mu may géwélam la indaale buntu assemblée. Waaw, géwélam di lay indi ñu koy taggal ay maamam. Ne leeree ni seen yooyu xewi na, di ngeen noppalu, seen yi amatu fi. Yéen a def, dem leen ngeen assumer, ngeen may nit ñi jàmm, may seen bopp jàmm. Dem leen setal seen der. Lii ngeen di def nii setalu leen, di leen di gën a dugal. Dem leen ngeen setal seen der. Bu dee yéen a jël ngeen delloo, su ngeen jëlu ngeen indi ay preuve yu wane ni jëlu leen, ñu bàyyi leen ngeen ñibbi. Nguur gi ñëwuñ fi pour toroxal leen, ñëwuñ fi pour tëj leen kaso ay force comme yéen doon def. Yéen dañu leen daal dénkoon, yéen a ngi dégg seen nguur jeex na, seen loxo wa dossier rapport yi génn seen loxo nee nañ takk na ci. Yow lañ joxoon nangam ci ay millions. Ndeye Saly Diop 100 et quelques millions lañ lay laaj fan la dugg. Mais ñëwal nga ne léegi lii lañ ci def, léegi lii laa ci def, lii moo ci def, fii lañ ko dugal, wax ji jeex, nga dem ñibbi sa kër. Dafa jar seen discours bu metti bi. Ah, dafa moom it ñëw fi.
Naby Vision.
Gis Sëriñ Babacar Sy assemblée bi damay ree ba yuuxu. Sama lal bi su ma lalee ba bëgg a pare rek, kenn jël parole wax rek, ma plongé waat ci lal bi rek, jaxase waat li ma laloon yëpp. Yàlla baax na.